Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay simb leex ma wax la li xew ci réew askan sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne yow ma laaj la, bu dee ni dañoo able suñu réew mi mbaanu jaawale ko mbaa mu dee ni ndax dañoo nekk ci beneen dëkk bu dul réew mi askan sunu gaal, ndax duñu ko wax. Yow mi may teewlu, làmbal ma ki nga dendal, nga ni ko pëkk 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 pëkk, ni ko moo doom fan lanu ne. Bu nee la ñu ngi ci réew mi askanu sunu gaal nag, ñu ràmbax ndi ko defaraat toogaay, xoolaat jikko yi, xoolaat melokaan yi, yar yeeg yépp. Wooy wooy, àndandoo yi ba ci fréquentation yi. Démb ñetti meurtre la ñu wax, tey ji amaat na geneen gu ni ngawti ngawtee gu amati ca Tivaouane Peulh niki démb. Source a yëgle kaay naan maan ñaar ñoo xamante ne ay xarit benn bakkan lanu, ñaar ñoo xamante ni laa la wax laataa jéye ji am, maanaam bu dee démb la jéye ji am, bërki démb ci guddi ñoo bokk benn néeg bu nu fanaan. Moo ndax nit ñi daa am lu leen di xabtal seetal, ndax réew ma askan sunu gaal gii daa jégg liggéeyub jàmbaram. Lu xew? Waa ji sant Jàllo, yëgle kaay gi naan man jam na xaritu benn bakkanam bi nga xamante ni ma ngay wuyu ci turu Abdoulaye Gueye. Yëgle kaay gi naan man paaka mu faatu nii ci ab boolu ceeb, boolub ceeba leen boole, boolub ceeb riz laa la wax au poisson. Seetal lii, bu nu sukkandikoo ci source a, xaritoo gu dëggu lanu xaritoo ñoom ñaar Maatam ba Ndakaaru Njaay jël Jóob. Yëgle kaay gi naan man lii kay kenn xamul lu mu xam nga lu moo xariti. Léegi nañ bàyyi, boo ko defee ma nangam la, boo nangamee ma nangam, boo ko jëlee ma dóor la ak boo ko jëlee ma gaañ la, maa la man ak maa la ëpp doole. Ay waay, bu mu doxati ci diggante ñaari xarit, nanu ko wàcc teg ko ci suuf te xam ni àdduna daa wóorul. Seytaane bëri doole di dugg ci nit ñi, di leen jaxase ba di leen def lool lool lu nu bu nuppee lu mu gaaw gaaw des koy weddi ak di ko réccu. Boole seen ku mas a jël tabaaba réccu nga ko. Yëgle kaay gi naan man tabaaba bi ci jëmi boppam nekk danger intime, jigéen ñi di ko utiliser, gone yi ndaw yi di jël doof. Yëgle kaay gi naan man mag ñi tabaaba. Ay waay, seetal lii, moo tabaaba bi nga xamante ni boo ko utiliser daanaka da ngay tàggoog sa sago, di rouler néeg bi wëlbatiku ci yow di warangiku. Le Soleil yëgle kaay naan man danger la de, danger bu rëy bu ngand bu bonk la ci ne, ndax day yàq sa kanam mbaa mu yàq sa yaram. Moo du nu ko baax naturel dara do koo dàq. Suñu oignon soble bii nu am, yëgle kaay gi naan man di local. Ubbil yéene kaay bi nanu ci wax balaa nu koy ñàkk. Lu ëpp 3000 tonnes le Sud Quotidien yëgle kaay naan man mu ngi fi de, an na nu koy def souffrance la nekkee moom soble. Moo ne loo togg mu dem ca de ka bëgg na dem ci réewum tugal. Yëgle kaay gi naan man kooka Lat Jóob lay wuyoo, ca aéroport ba ci jëmi boppam nanu ko taxawal. L'éveil yëgle kaay naan man wax ji bu nu ko ray, bu nu ko nëpp nëppal, nanu ko wax ca kaw yëkkati. Ma ne ko L'éveil, loo ma xamal? Mu ni ma Lat Jóob dañ koo tere voyage ci jëmi boppam ca aéroport international Blaise Diagne lanu ko ngoyee. L'Indépendant yëgle kaay naan man moom Lat Jóob nag ma ngay joxoñ baaraam ñi nga xamante ne ñoo di autorité yi réew mi askanu sunu gaal gi lee, ginnaaw tee gin ko tee wàccaat ko ca aéroport ba. Ca Paris la doon dem, ñu ni ko jot nañ ko fàttee ay minute kay. Yëgle kaay gi naan man kaay ma xamal la, L'Observateur yi wax naan Lat Jóob yëkkati na ay kàddu, ma nga naan man nag duma ab dawkat, daw ma jëw ma fenn. Ma nga naan samay avocat dinañ dem nag saisir li nga xamante ne ñoom di ñoo di ministre de l'Intérieur, ndax lii violation flagrante de la loi la. Waaye waaye fan yi voté loi yi di assemblée pencum ndawi réew mi, yëgle kaay gi naan man député yi fas yéene nan faa daje ni ki tey jilee. Quotidien yëgle kaay naan man ni ki tey ji la ñu fas yéene daje de. Ëpp tëlaw kaay moo wax la nag ci li jëm ci wàllum dissolution du HCCT ak du Conseil économique, social et environnemental gi lee. Walf Fadjri quotidien yëgle kaay naan man couteau à double tranchant, paaka ñaari boor dëgg lees nar a nemmeeku tey ci ñaari suppression yi lee. Député Benno yi jàkkaarloog épreuve équation bopp Diomaye président bi lee. Yëgle kaay gi naan man tendance générale vers un rejet du projet de Diomaye, ndax dinañ ko nangoom dinañ ko lànk, lépp dina leer. Yor yor yëgle kaay naan ndax tey dina am coowam déet, lépp dina kaay ma xamal. Libération yëgle kaay naan man ngir gën a dooleel sécurité askanu réew mi, askanu sunu gaal gi lee, Ousmane Sonko premier ministre ma nga naan nañu renforcer dispositif des forces de l'ordre yi ci réew mi le. Réew mi askanu sunu gaal, lépp lu mas a bees dina màgget, képp ku mas a am doole boo wattuwul den ko ñàkk. Réew mi quotidien yëgle kaay naan man Khalifa Ababacar Sall de boo wattuwul ma ngay ñàkk doole. Moom Khalifa Sall ñàkk na lu tolloog 25 cadre ñi démissionné, ñu bëri ci ñoom nag xam nga lan la ñu lànk ba kandaar tax ñu woon ginnaaw Khalifa Sall mi lee, mooy coalition Khalifa ak Benno Bokk Yaakaar la ñuy bañ. Moo ndax xëy na dañoo bëgg Khalifa bañ a yaakaar kenn nag, doxal yëfi boppam, wut nu mu def ba jël réew mi. Yëgle kaay gi naan man ciy mim réew bés bi le jour naa ma ndax ancien maire Ndakaaru Ndiaye Jal Diop bi day négocier ak PS, jar naa la plainte yaa ngi daw de. Le Verdict News yëgle kaay naan man kaay ma xamala Cheikh Omar Diagne ci jëmi boppam ma ngay plainte Serigne Modou Bousso Dieng. Ba tey ci plainte yi ci coowul Aziz Dabala bile ak ki nga xamante ni moom moo Waly mile, faatu ki nga xamante ni moom la ñu faatu ci réew mi, ku ne xam na ne lu metti la, lu doy waar la. Am na ay tiktokeur ak ay journaliste de Facebook yoo xamante ni convoqué nañ leen, war leen a déglu nag ginnaaw ñaari plainte yu nu gàll seen kaw. Man de damaa xamul mbir moo xamante ni xamoo ci lenn, yëgoo tinoo, dégg naa rek nga ciy wax lu la neex, di taqalee ko dugalee ba far dugal sa bopp.
Nag lii jër ta waxtaane. Lu ma la mën a xamal daal, Libération yëgle kaay wax de naama mbir mi xam nga nu mu demee. Mamadou Lamine Diaw ci jëmi boppam moom la nu ngoy assassinat avec acte de barbarie. Lii kay moo raw acte de barbarie, lii dafa doy waar ak vol, loolu lañ koy toppee. Ñi ci des ñépp na complicité d'assassinat ak acte de barbarie et recette. 24 heures yëgle kaay naan maan boo bëggee dégg dëgg, Nabou Leye ak ñamu àndal ñépp la ñu yóbbu ca prison ba. Yor yooyu yëgle kaay naan maan Nabou Leye ak ñi mu àndal ci mbirum Aziz Dabala mile da placé nañ leen sous mandat dépôt. L'Indépendant wax lu ni mel. Point Actu ni ma ñoom kay ñoom juróom-ñaar ñëpp la ñu placé sous mandat de dépôt. L'info yëgle kaay naan maan ay charge yu metti kay la ñu jël teg ko ci kaw Nabou Leye ak ñamu àndal, yóbbu leen sous mandat de dépôt. Kaay ma fàttali leen réew mi, waa réew mi sàcc fi am ndënd yomb na de, waaye xam nga lan moo jafe? Fa nga naan ku rank nangat ku ndang tangit tëggit te kenn du la dégg mbaa kenn du ñëw fecc si. Ba tax na lépp lu waay di def nay leer, ndax wax feeñ la yóbbante siiw. Maa la wax lii sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàggeen jëf. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf mbokk yi ci topp gi ak teewlu gi ak bàyyi xel gi ngeen xamante ni yéen a ñu koy bàyyi xel un peu partout au Sénégal, ci biir réew ak bitim réew. Ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax, di leen kontaane. Waaw, tey li mu bëgg nu waxtaanee, bien vrai que meurtre yi bari na ci réew mi. Xoolatil ñaar ñii joteeti dajeeti ci ab ceeb, boolub ceeb, ci ñoo xamante ni ay xarit benn bakken lanu, benn bakken, ah, ñoo xamante ni ab néeg ñoo ko mujj a bokk. Waa seet, xam nga nag da ngay seet lii nag, xam nga yenn yi nag moom faw nag faw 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 rek ñu wax ci nag. Yow ñoo xam ne ñoo mujj a bokkum néeg, ñoom ñaar bokk seenum néeg, ah, bokk seenum néeg, nekk ci seen jàmm ak seen salaam, xëy boolub ceeb jaxase leen ba kenn ki fa ah woo pap pap faat morom ma. Ah, lii nag de mooy fof nag mooy ah yee jommi naa de. Man nag ma ne tiit jot na, ma ne tiit jot na laa wax, tiit jot na. Ku yobu jël li nga am de. Réew mii bu dee ni jaawale wun sunu réew ma Sénégal, dëkk teraanga ba, Sénégal dëkk bi nga xamante ni mooy dëkk bi ñëpp di bëggee, ku ne naan Sénégal j'aime mon pays, nangam nangam, teraanga, tubaab yi di daw di ñëw. Ah, bu dee ni jaawale wunu sunu dëkk ba daal, man na nga ma wax man. Ah, man na ma ne bu dee ni jaawale wunu sunu dëkk bi, na nga ma wax jikko yi fi ñoom mam bàyyi woon. Ah, ñu bëgg mu wëlbatiku askanoo lu nu moomu toon di de dara daa wóoratul sax nag. Moo ndax di théâtre yor paaka sax wóor na. Ah, c'est comme nit ñi dañuy xabtalu léegi comme mi mala jam rey jam rey jam rey jam rey jam rey ba kañ mel ni paaka moom dañ koo jël rek jàppe ko ak xiir xiir waa xiir yi fas yi ali. Ah, man damay man dama jommi di. Ah, tëgg nit kum talaata. Man xeex li ma ci xamoon mooy da ngeen di tëgg, da ngay tëgg nit ki am talaata, fexe kur fa ñanteeg moom ba ni wëlee njaay ku ne dem wala ngeen mbëkk séddoo. Loolu laa xam ci xeex, waaye xeex boo xam ni benn ba ñett nga ru ci paaka, loolu ab xeex la. Sama xol bi jeex na de. Cheikh Omar Diop maa ngi lay nuyu. Ah, Khady Anne maa ngi bëggee. Ah, ñi maa leen ko di commenté, ma tudd soo tur di Khady Anne, maa ngi koy bëggee. Binta Sarr, ñëpp laay tudd tey de. Mamadou Saw Diaw maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Saliou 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 maa ngi koy bëggee bu baax a baax, di ko jox wàcc waayam. May sax maa ngi lay bëggee de. Ah, Dieng Kara Kara sama xarit la, moom mi ngi ci làmb ji di def lu am solo. Xuja Caam, waaw, Xuja Caam noo def? Abdou Kane noo def? Maa ngi bëggee Siko di bëggee bu baax a baax a baax. Lamine maa ngi bëggee bu baax a baax. El Hadji Ba sama xarit la, maa ngi koy bëggee. Omar Ñing di bëggee. Absa Gueye maa ngi nuyu bu baax a baax. Baye Modou Yadd bi bëggee bu baax a baax. Michel Tine maa ngi bëggee. Mamour Fall, Mamour Fall ma nga naan est-ce que fii Sénégal la? Non, fii du Sénégal. Ah waay, jar naa laajte nag. Ah, Omar Diallo maa ngi koy bëggee. El Hadj Sakho maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Kéba Dia maa ngi bëggee. Papa Diop sama xarit la, maa ngi bëggee. Mamadou Lamine Ndiaye di bëggee. Ousseynou Thiaw maa ngi bëggee bu baax a baax. Mariette Mbow di bëggee. Samba Balde maa ngi bëggee bu baax a baax. Pape Faye Lahat Diop maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, di siyaar képp ku nuy bàyyi xel. Kii nag nee na ma Fall Damel bul fàtte di Koungheul, village yi ko wër depuis 1960 am na ci village yoo xamante ni ba léegi ni amuñu ndox, amuñu, waaw, amuñu ndox, amuñu électricité, Ah, plus particulièrement village Fass Ndiabel. Xam nga lii moom jar naa waxtaane, Fass Ndiabel. Ah, lii jar naa waxtaane. Cheikh Wade maa ngi koy nuyu, waaye nañ leen joxum ndox ñii nañ leen jox ndox ak courant waay. Village wur te ñàkk loolu. Cheikh Wade noo def? Di bigg bu baax a baax Bisu Ndiaye, maa ngi bigg bu baax a baax a baax a baax sama xarit bi am mooy Mamadou Diaw, Mamadou Mbaye Diagne, du moins Amadou Mbaye Diagne. Maa ngi bëggee Modou Lay bi 1 ak 2, Ousseynou Diaw, Ousseynou Diop di du moins Ousseynou Sadio maanaam Diop, Marie Guèye maa ngi koy bëggee bu baax a baax, Dame Kunta, Ami Diouf maa ngi nuyu bu baax a baax, Mbaye Wade, kooku sama xarit la, Mbaye Wade Diop sama xarit la, sama xarit la. Dame Fall maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Amadou Lamine Seck itam maa ngi koy bëggee, Serge John sama xarit la, maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw wallaay ndeysaan, nee na Tivaouane Peulh am na secteur yu amul ndox. Waaw, amul ndox, loolu jar naa waxtaane. Ah waaw, ana Puji maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Mbay waa Mbay Abdou maa ngi koy bëggee, ay fay maa ngi bëggee bu baax a baax. Penda si Penda noo def, mbaa am nga jàmm? Penda gis nga de dëkk bi fii de la réew mi toll si Malick bu yobu boo ci mënee wax nga wax ci de. Suñu Abdou Salaam Sarr borom tegtal ak jàmm maa ngi koy nuyu, ñoom Ardo ñoom Amadou Papek Moor ak sama gaa yëpp. Ah waaw, suñ policier bi maa ngi bëggee ñëpp di man ñëpp laay bëggee, bàyyiwuma kenn. Assane sama xarit bi Sonko 2 maa ngi lay nuyu. Ah Serge waaw, ana Xaadim sama xarit la, Xaadim moom sama waay la, macha allah, maa ngi koy bëggee di bëggee ñëpp. Ah sama gaa yëpp. Maguette Cissé, madame Touré borom bés bi, borom bëreel, maa ngi koy bëggee. Sam Seck maa ngi bëggee, Mia Diouf, ñoom Aada, ah Ardo, waaw Daba Ardo, ñoom ñëpp maa ngi leen di bëggee. Waaw, man nuyu naa ñëpp. Mama Faama Faal, ah ma ni nuyu naa ñëpp laa wax. Kon ñu joxante dig daje bu subaak jàmm. Jërë ngeen jëf, yàlla na ko yàlla def ci réew mi, defal leen ma ko, defal na ko, def seeni poos dara, def suñuy poos dara, bañ a xatal suñuy xol bam ni xat xataaral ba ku ni nii rek ñu naa kii da ne kii damay yeb, waaye xaaral ma ñëw ne def noonu. Lan def noonu? Boo defee noonu boo paree di ko réccu, lu muy jëriñ? Ah nanu réglé. Jërë ngeen jëf, bu subaak jàmm.